Ci gàmmu gi.
Maa ngi lay fay bu baax, di ñaan Yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén, macha Allah, ci barke yonent bi. Di nuyu ñi seetaan ñëpp, di ñaanal kenn bañ a manqué déwén, incha Allah. Sant nañ bu wér.
Jërëjëf. Ñu ñëw nag fekk la nga nekk ko ci protocole bi, mais ma en même temps nekk ci vraiment organisation bi et tout. Na nga ko waxe woon ca màggal ga rek, noonu nga ko defee ci gàmmu gi. Ñu wóolu la, teg lépp ci sa loxo. Ban ressenti ngay gën a amaat rek ci sa mag ji? Waaye tamit Pastef bi ak kóolute gi, c'est pas du tout évident. Voilà, nga ñëwaat ci tuuti rek, ndax waxwaat du bari wax.
Wallaay, sama digganteeg Adja Ngoy Fall moom, lépp rek borom këram gu baax ki la, ndax moo ko jël teg ko ci sama loxo, ne ko sama jarbaat la, sama lépp la. Mu ñëw nag, wax dëgg Yàlla, yokk ca xar ma karaw. Ngoy maquilleuse sax bu ko bëggee man lay woo, ongle sax bu ko bëggee pose man lay woo, mbubb sax bu koy jënd bu cher, bu riche, su ma d'accordul jëndul. Maanaam fi ma teg daal dafay dem sax ba di daw sama yaram, parce que confiance bi, cofeel bi, amour bi, njabootam, borom këram, loolu dafa rëy. Mun naa leen ne tey li fi nekk yëpp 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 yëpp, tey sama loxo la ko teg. Maanaam lépp, bâche yeeg yëpp, sama loxo la ko teg. Loolu confiance la. Yëkkati ay millions ne ma lii ak lii ak lii la ñuy def, umu loo def noonu la, soxloo ma dara. Loolu confiance la. Gis nga otom bi suy dugg, suy génn, buy solu nii sax man lay woo, ñooy ànd. Sant Yàlla daal, yal nañu Yàlla lafal cat.
Macha Allah. Ñu gis tamit ni mu la jëlee lépp jox ko, teg ko li mu ñu gis tamit li mu jël yëpp teg ko sa loxo, tax na yow tam bàyyi woo, sonn nga suba ba tey, ah yaa ngi ñaq rek, maa lay may mouchoir, ndaxte da ngaa wane ne rek nit bu jëlee lépp jox la, yow da nga kaa war a defal ba mu xam ne yow def nga. Donc gis nañ tamit taxawu bi, gis nañ lépp, waaye tamit ñu gis ne da nga ànd ak rek moom te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, parce que man sama famille nee na ñoom bëgguñu ma bëgg nit wala nit sas ma sax dara ma dem ci. Nee nañ parce que damay dem ak yéene, damay dem ak Pastef, dinaa àndeeg sama nit noo xam ne barke yonent bi damay mel ni liñ naan Serigne Touba ak Cheikh Ibra, noonu laay àndeeg sama nit. Pastef bi la, parce que alal bi matewul. Waaw, li mate daal mooy yëg bi. Te Ngoy loolu la ma def. Bu ma xoolee rek day mel ni day gën a am courage. Te am na loo xam ne du ma ko sax wax, moom moo ko waxal boppam barki démb Dakar Buzz ci màggal gi. Ngoy Fall dama koy ñaanal moom ak Askia, yàlla nañ dem ba ñu leen di weer di leen weer, ndax confiance bi ñu ma may du ma mën a wax lépp, ndax bu ma waxee lépp sax cat daf may dugg ci moom, macha Allah.
Macha Allah. Ñu gis ne màggal gi nag mu amoon na tole, sañsa yi bari woon na, tubarkalla, takkaay yi bari woon na, mu ñëw nag dàbbali, waaye nag dafa mel ne gàmm gi dafa xaw a wàññi loxo.
Waaw, xam nga lu tax mu wàññi loxoom? Moom chaque jour si yokk loxoom la nekk, waaye borom këram gu baax gi di Serigne Touré moom bu desee ci moom la rek toujours day yokk loxoom. Waaye tey bés bi moom moo ñëw rek ala daawmel ko rek, moo ko relaxal. Waaw, ndax day am bis yoo xam ne da koy relaxal. Waaye ana masque bi, or bi nga xam ne mooy protection bi laaxeen Sabodala lañ ko tuddee de. Waaw, macha Allah. Tey dafa ñëw mayaat leen masque bi, xamal leen ne coronavirus bi ba léegi mi ngi ci dëkk bi.
Attaque Gis nañ premier attaque, gis nañ deuxième, ci lay yem wala day dema?
respecté consignes yi. Non, moom laay jëli ji léegi nii.
Troisième attaque.
Waaw, moom laay jëli ji léegi.
Mën nañoo xaar ba ñaata attaque?
Non, attaque bii moom moo moytul sax, est-ce que du fa yem, fa lay yem.
En tout cas kontaan nañ tey, gis nañu ni nga taxawee, gis nañ lépp, suñu xol sedd na, mais surtout nag ci li nga xamante ni moo yëg bi, Yàlla na ci Yàlla.
Amin yaa rabbi, di ko ñaanal rek, Yàlla na fi yàgg te wër, ñuy tànt ba diggu Grand Théâtre di dem di fa gàmmu jee ci barke yonent bi, ndax Serigne Touba tànku kanam la am, yonent bi aussi tànku kanam la am. Def na ko ca màggal ga ca Serigne Touba tànku kanam. Gàmmu gi yaa, est-ce que xam nga ne ci biir saalam lañ ko daan defee? Bii may troisième gàmmu, sëñ Askia moo doon toog di ñu waar, di ñu wax ci àddina. Ñu def deuxième gàmmu, saalam fees dell, kenn xajatu fa. Troisième gàmmu moo ngi nii, nañ dem ba quatrième incha Allah.
Wala ba
Mooy koo xam ne da ngay wax muy affronté, moom jeeg buy affronté la, moom du bàyyi faraj fiic faj rek.
Merci.
Duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.